Dimanche ci topp kaa tey, fait divers bi nga xamante ne bi dañ koy jiite, dañ koy wax mooy dafa am benn waay bu ñu rey ndeysaan ca Paal, benn gérant multiservice ñu koy wax Cheikh Tidiane Wade. Moom Cheikh Tidiane Wade moom ko ko faat benn étudiant la bu am 23 ans. Waaw, léegi nag criminels yi moom nekkatuñ ki, mais criminels yi ay étudiants lañ léegi, donc c'est grave. Biñ ko laajee la moo tax mu rey ko ak crime bi naka la demee, bi ñu jàppee ki ko jàpp muy Abdou Aziz Samb, ki ko faat Abdou Aziz Samb dafa wax ne dafa wax waa ji mu defal ko dépôt Wave 400 000. Ñu ko defalee dépôt Wave 400 000, après mu ne ko ndax damay ñëw retirer ko. Léegi daf ko nax ba yéegal ko ci motoom, ànd ak moom ci motoom pour waa ji boobu tëjoon na, mais comme xaritam la, sa xarit xam nga moo la mën a tijjiloo yenn heure yeeg yooyu noonu. Xam nga di nga xamanteeg nit ki mu ne la kañ dem nga retirer ma somme sàngam, surtout somme bu toll ni 400 000, peut-être dañ naan bëri na, xaaral ma jóg dem. Ci biir motoom daal, bi ñu yéegee ci motoom ci yoon bi ci la ko assommé. Waaw, mais li gën a garaaw mooy daf ko rendi xatit après rendi, xam nga étranglé laa wax de, rendi comme ni ñuy rendee ginaar. Bon, waaj nag après ci enquêteurs yi li mu wax mooy moom daal ay raba ko dugg. Waaw, mi ngi ci am mandat de dépôt, mais li nga xamante ne bi moom la gëmloo daal enquêteurs yi mooy vraiment dafa perdre connaissance, ay raba ko dugg parce que jubluwul ci woon loolu. Mais je pense que daal 400 000 yi daal moom la ñu am comme preuve boo xamante ne bi moom moo tax mu faat waa ji quoi. Parce que xam nga ne nit ki nga ne retiré ma 400 000 moom ah.
Waaw, mais moom man li ma jaaxal li nga wax nii. Waa ji bi muy retiré, ba muy retiré, bi muy dugal lu 400 000 yi Wave xaw ma.
Waaw.
Booba rab bi moo dugal lu xaalis. Léegi rab bi xam nga léegi nee na rab a ko dugg. Mu rendi waa ji. Léegi rab bi bi muy dugal lu xaalis bi ban numéro la ko dugal?
Ah, numéro yaay rab bi.
Ah, yaay rab wala papay rab? Léegi yow nga retiré ko ne ko yéegal ci moto bi mu yéeg, ngeen dem ba si yàgg nga assommé ko, assommé boobu noonu. Loolu rab dina ko def, rab du defee noonu de, defe naa ni. Ñoom ngoone ñi nga xam rab du dëgg.
Mën naa manipulateur nit ki ngay gis te fekk na am na lu koy manipuler ci biir.
xam nga Waaw, mais kooku ni mu rayee nii dafa rey ci tay ko.
Mais 400 000 moom warul tax nga rey.
Waaw, non, dafa rey ci tay ko parce que 400 000 daa bëri ci bëtam moom. Te xamul ne xoola kii naka la tudd Bamba. Am féex rek moo dàq 1 milliard. Bañ a tëdd kaso, bañ a tëdd dara te yoroo dërëm di dox ci say soxla, xoola moo dàq 1 milliard yoo am ba pare tëdd kaso. Waxuma laa 400 000. Bamba, rey nit yi, est-ce que xam nga la moo tax rey nit yi di continuer ba léegi? Defaguñ fi reykatu nit lu nit di xool ba mu teree koo rey nit. Defaguñ ko ci Sénégal. Sénégal ba Sénégal daj ñi fi rey nit yépp, defaguñ fi reykatu nit lu nit di xoole ba mu teelaa rey nit, amu fi. Tey Bamba, bu imagineel bu nit reyoon nit, ñu jël ko def tey tabaxal ko kaso spécial ne ko condamné à mort, sa giiru dund amul génn, te muy dëgg ci ñun président du baale ba baal la. Nit ñi xam ne fii ku fi rey nit dañ lay tëj sa giiru dund. Est-ce que nit deetu na fi jàpp nit rey ko? Xoola, waxuma jël xaalis bi 400 000 yi, waxuma mu nekk xaritam, waxuma mu rendi. Xam nga rendi moom actuellement nii ñun miin nañ ko, parce que buñ fi toogee li fi tëdd ci ay bakkan te ñu rey leen, daanaka buñ leen utaloon ay armée seen armée lu bopp léegi mu fees. Parce que tey xoola problème bi mooy Sénégal da ngay fekk ko xam ne nii sax am na fi ñu siiw ñu xam ñu jël leen rendi leen, te loolu dong matoon influence ñu mënoon loolu di woon influence boo xam ne mënoon nañ cee jaaree régler problème bi. Waxuma laa nit di rey ku sori ba ñun ñu ciy jot. Xoola actuellement nii pour reykatu nit yi ñu taxaw ci seen mbir mooy dañuy jël kenn ku rey nit def ko échantillon wu ñi nga xam ne dañoo pare pour rey.
Ok.
Parce que fii xoola bu fekkente ne sénégalais dafa bëri yërmande te mënul rey, mais Bamba anakaat ñu yar teenu jësit.
D'accord.
Teenu jësit.
Ku rey nit ñu sànni la ci biir jësi di lekk la.
Léegi bàyyil ma dugal ngóone parce que waa ji li mu wax mooy ne vraiment ay rab a ko jàpp parce que ki mu rey, ki mu rendi xaritam la quoi.
Mu jeex tàkk. Waaw, ki mu rendi xaritam la. Xam nga loolu tamit parfois dafay am. Xam nga nit Waaw, xam nga étudiant la, xam nga ne kon kooku du bandi, du wëyu.
Te moom étudiant la en plus.
Boo xam ne tey bu doon ñi nga xam ne tàmm nañ ko def, bëgg lu yomb moo leen koy yóbbee pour ut li nga xam ne mooy argent facile. Am na ñoo xam ne loolu lañ koy dugg, rey jee ren di jéggi lañ ko def. Mais boo xamee ne nit def na loo xam ne chaque jour dama koy wax, nee naa la rab mën na dugg doomu aadama def loolu loo xam ne après bu génnee ngay regretter. Ngay xam lu ne yaa ngi xam, yaa ngi gis, yaa ngi def geste, yaa ngi def lépp, mais fekk na am na lu lay manipuler loo xam ne daf lay ëpp doole. Seytaane da koy def. Am na ñoo xam ne moom dañuy jóg def ay crimes yoo xam ne dara yóbbeewu leen ko lu dul seeni bakkanu bopp ak bëgg l'argent facile kase lañ ko duggee, bëgg lu yomb. Xool naa nit am na xaalisam, liggéey na xaalisam, xaaral ma dem xool nu ma ko naxee. Liggéey bi sax mooy gën a yomb dem liggéey ko wala dara. Mais rab ci boppam, nee naa la lu mu làmbool nduroog moom. Tey moo bu tànkoon tey kaasu géej, tànk ndoxu robinet, tànk ndoxu Evian, tànk ndoxu teen yépp nga boole leen ci benn butéel, benn ndox rek ngay gis. Mi ngi mel ne comme rab tey bu nekkee sa yaram, bu la duggee tey ji pénétré wu la, yow lay gis, yow ngay gis. Da ngay xool nit bu daanoo tey li muy wax noonu, danga naan nit ki danaan maa ko def nangam, maa ko def nangam. Kon lan moo tax nit ki du ne man maa def nangam, mais rab bi nekk ci moom, esprit bi mooy wax. Te Yàlla am na ñu ñoo xam ne mayu la vision, mayu la baatin, mayu la bachira, munoo jàkkaarloog jinne war koo xam. Rab da koy def. Rab boo xam ne rab mën na koo def bëgg a sànq xale bi, dugg ko def loolu pour bëgg a tëjloo xale bi kaso. Rab mën na def loolu, rab bi nekk ci waa ji mën na ko def. Mais am na ci ñoo xam ne nag seen tayeef la ñuy topp, seen bakkan la ñuy topp. Rey nit, xool na tey kii sama xarit la, nga xam ne ni kii moo la ëpp wërsëg, dem nga ko sëriñtu, liggéey ko ba sonn, mënoo ci dara, nga ñëw yeew ko pour leb ko wala pour ñaan ko, kooku bañ, na nga mën a def nga ne xaaral ma rey ko, soxor ak iñaan, éliminer ko, jël alalam pour dem. Loolu la, parce que xale bu ndool noonu, doo bandi, doo wëyu, doo criminel, nga mën a jël paaka rend xateet, nga war a xam ne am na tamit loo xam ne pare yenn saa yi du da lay dugg. Parce que li ñuy wax chaque jour, iblis dafa nekk ci biir nit ñi, mooy jàpp nit ñi, boole leen ñuy dóorante ay jaasi, jamante ay paaka, ba pare mu rocceeku, yow su ko defee nga rëccu. Moo tax nit ñi tamit ku ci nekk war nga mën a bàyyi xel sa bopp. Yor ay caabi, yor ay jaasi wala ay paaka, ay arme blanche di doxantu wala di jéem a def yoo xam ne jaru ko daal. Na nit ñi taxawaat ci seen bopp, def si ay kaaraange.
D'accord.
Yaraat seen bopp, xoolaat seen bopp ba mu gën a normal, parce que yenn ni tayef la waaye yenn ni seytaane la.
Allez-y.
Mi ngi noonu Ngoné, li nga wax lu am solo la. Parce que rab mën na ko dugg naam, mën na dugg comme ki ñu rey sax, rabam mën naa influencer Waa ji.
keneen ki.
Mais li ma gën a jàpp mooy jalousie bi tamit mën na ko. Ndax li ma naan jalousie mën na lu ne.
Mën na lu ne.
Gis nga, surtout entre étudiants, ñoom ñaar ñëpp ay étudiants lañ, bëgg nañ xaalis bu yomb, bëgg nañ vie bu facile, bëgg nañ vie bu neex, te yaa ngi jàng pareegoo. Kii 400 000 francs jar na muy rey doomu jàmbur.
Rendi en plus.
Rendi teg ci mel ni kuy rendi ginaar. Te léegi li ma gën a métti ci affaire yooyu, dañuy def seeni crime ba pare ni dañoo dof wala dañoo am problème.
Rab bi Gëm naa ko de, parce que étudiant du rendi quoi, étudiant.
Mais Bamba, dama Yàlla baal, ust jàngkatu taalibe yeeg ñoom ñëpp, ku ci nekk jikko ak borom. Amul jàng na Alxuraan, amul kii la, amul lii la. Xol tamit da ci joué. Am na ñoo xam ne xam nga ki am xolu.
Bamba ba bandi du métier. Bandi du métier, bureaucrate sax mën naa rey.
Waaw.
Jeex na.
Keneen ak keneen mën naa def noonu. Tey jii mën ngaa nekk journaliste nekk bandi, mën ngaa nekk étudiant nekk bandi.
Te xale mën na am kamu rey Mën na am kamu rey yàgg
mën ngaa nekk leneen nekk bandi. Bandi du métier di.
Dëgg la.
Mbubb la boo xam ne bu la neexee rek danga koy sol.
Boo paree.
Ngay gis pareen saa yi xale yi dañ ko def, dañ koy def bu weekend jotee. Tey jii mën ngaa nekk étudiant démb dégg génn mandi zembere comme ni nga koy waxee. Mel ca na nga ne la takk sa kii ne tey moom damaa bëgg a yëngal. Te fekk na mbubb mi ngay sol.
Foofu laa jëmoon. Foofu laa jëmoon parce que Mën na bañ a lucide tamit.
Utiliser ko. Waaw.
Mën na bañ a lucide. Moment ba mu koy Moment ba mu koy rey te alcool bi Alcool bi léegi dafa yomb.
Alcool mën na lu ne. Sàngara mën na lu ne.
Beneen bi dafa yomb.
Bodi baa ngi fi.
Beneen bi
Sum-sum baa ngi fi. Xale duñ ko naan, dañ koy sëlmoo.
Dañuy suus di voler.
Waaw, dañ koy def, duñ ko naan sax, dañ koy sëlmoo. Buñ la jayee di jaxe jaye muy xeeñ, nga naan kii dafa jël nangam, xaaral ma moytu ko. Bandi du métier, mbubb la boo xam ne da nga koy utiliser teg ko fee. Da ngay gis xale boo xam ne par yenn saa yi bu nekkee kër ndayam ak baayam ami kole, nga fekk ko seen kër, comportement bi muy yor da nga naan comportement gonga, waaye boo ko tasantee ba mu waddal tubayam ba teg nga di maamu dàllam, soo la rombee naan la waaye yee nu mu demee boo waaye taati nangam nangam, parce que sol na mbubbu bandi.
D'accord.
Jeex na.
Billaay.
Jimbori, choc bi am jàmm gën, dafa mel ni dañ doon yóbbu ay nit di leen robi ji,